Ñi ngi doon waxtaane kiy julli te ci biir julli gi mu fàtte biral wara mu fàtte yeelu ba rukkoo wala rukkoowagul. Moom la ñu doon jàngale. Ba ñu ca génnee nag, ñi ngiy jàngale tey kiy julli reetaan ci biir julli ga. Waman daayka fi salaati batalat sawaun kaana shaahiyan aw xaamidan. Ki nga xamante ni dafay reetaan ci biir julli, mu ni moo xam nga tey ko, moo xam teyloo ko, dafay yàq sa julli. Ah mbokk yi, julli ak ni mu mel, ngay julli ci biir julli ga nga reetaan ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay julli, ci biir julli gi am ñu reetaan, ba mu sëlmalee dafa ne: ana ñi reetaan ci yéen? Xam nga ñoom dañoo ragaloon Yàlla. Ñi reewoon ñëpp daan ni ko: man de ree naa, man de ree naa, man de ree naa. Mu ni bamtuwaat leen julli gi. Te ba ñuy kàbbar yéene wuñu ko, ndax dañuy julli am kuy njëkkante pour waaxu si, pour fekke si julli gi. Ca noonu rek mu daanu ci am pax, ñu reetaan. Bi yonent bi sëlmalee ni leen: ana ñi ree? Ñu ni ñoo ngi nii. Mu ni bamtuwaat leen julli gi. Waaye ku dem ba jàkkaarloog borom bi, parce que julli bokk na ci audience, juróomi audience yi Yàlla joxeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bëccëg bi. Ñu bëgg boo jullee tisbaar, tisbaar bi yóbbu la ba ci tàkkusaan, tàkkusaan gi yóbbu la ba ca timis, timis gi yóbbu la ba ci geewe, geewe gi yóbbu la ba ci fajar. Kon audience bu toll noonu boo ko amee, war ngaa def concentration ba lu mën a ñëw ci yow rek bañ laa sonal. Dina ko àggale ci biir téere bi. Moo tax mu ni la: wala yadxak fi salaatihi ila xaalixun mutalaahibun. Mu ni deesul ree fi salaati ci julli. Kan mooy ree ci julli? Mu ni ilaa xaalixun, ku sàggan, ku sàggan rek mu ni mooy reetaan ci julli. Parce que yow mi am concentration wala kan mu ni wala kuy font, wala kuy font. Mu ni waaye jullit, wal muminu iza xaamun li salaati yi, moom bu xasee ba jóg jëm ci julli, am na beneen taxawaay bu mu am. Arada bi xalbihi an kulli ma siwa Allah subhanahu. Kon nga xam ni ki nga xamante ni dafa jóg jëm ci julli, dafa am leneen lu mu war a xiirtewoo, mooy concentration jëm ci julli ga. Jël na xol bi, parce que xol première farata bi xol a koy def mooy yéene. Kon dàqal ci sa xol lépp loo xamante ni dina la jax-jaxal ci biir julli gi. Dàqal sa xol lépp loo xamante ni dina la jax-jaxal ci biir julli gi. Nga jéem a nag yéene ngir jéem a fexe sellal julli gi nga jëm. Concentration la. Su boobaa ki daanu ci pax ak yu baree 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 bare du la tax a reetaan loo. Mag ñi buñ daan dem ba jëm ci julli, dañ ko daan waajal, waajal julli gi ba dañ la daan nettali sax ci histoire yu mag yi. Buñ daan bëgg a pikiir nit wala ñu bëgg a dagg loxoom ci yenn feebar yi, ñuy bàyyi ba mu dugg ci concentration ci wàllu julli. Mën nañoo dagg loxo ba, baaraam ba nëpp wala tànk ba te du ko yëg, ndax rek bëgg a sellal julli, ndax rek bëgg a jox gëdd julli. Kon nag yow miy julli, Bàyyil xel ni reetaan ci julli, wax nañ ni sax dafay lëndëmal bàmmeel. Te am na yoo xamante ne defuñu ko muy dara, reetaan ci julli. Kon ñu xam ni comme dañ lay jàngal lii yàqu julli, te yaa ngi ci biir julli kat, bàyyi loo xamante ni boo ko indiwaatul julli ga day yàqu. Nga bàyyi loo xamante ni boo ko indiwul defar ko ci biir julli gi, moo xam baada salaam la wala xabla salaam, julli gi day yàqu. Kon nag ñu indi la ci biir julli gi loo xamante ni soo ko defee ci biir julli muy reetaan day yàq sa julli. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Di ndokkeel nit ñi ci weer wii ñuy séntu ak weer wii ñuy génn, muy weeru safar. Di ci ndokkeel suñu mbokku murid yépp ci màggal gi ñu génn. Lépp lu fa Yàlla def, lépp lu fa jaamu Yàlla def, bépp jaamu Yàlla buñ fa def, jaamu Yàlla buñ fa jaamu, Yàlla buur Yàlla nangu ko bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weeru safar, Xaadim Rasul woote ci màggal, ni nañ ma màggalal borom bi subhanahu wa taala. Weeru safar woowee, 18 safar, Seydina Cheikh Ahmed Tijani Cheriful Fatimi, maamam yonent bi jox ko ci, rang ko ci martaba, martabatul katmi wal kitmaani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko. Wal aqu annaka xat ataaka mubashira, ci kan la jógee? Xayral wara bil katmi wal kitmaani. Wa umal asaasu lima tara min nicmatin amat bisaatal ardi bil fayadaani. Kon Yàlla bur Yàlla fayal ñu leen te tax ñu ci seen barke. Waaye ñu jëm ci weer bi nga xamante ni nag mooy xayru xalqillaahi kullihimi, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faaxa nabiina fi xalqin wa fi xulliqin walam yudaanaw fi ilmin wala karamin. Loolu la ko imam Busiri wax. Yàlla Yàlla tas ñu ci barkeem. Ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla na buur Yàlla atte ñu ci yërmande yonent ki mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ko def mu nekk rahmatan lil alamina. Yonent boobu di sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiina wa imaamul mursalin. Yonent boobu di sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla bu doomu aadama yi def, fekk na mu jaamu ko Yàlla ba pare. Salli ala shahidi xablal wara faala bi sab'i miati amin rabbi yallahu. Yonent boobu ruuxam fu ne sujjóot na fa, fu ne sujjóotal na fa borom bi subhanahu wa taala. Kon yonent boobu lañuy séntu weeram ngir màggal ko. Ñu ni bidaa la, ñu ni waaye bidaa la bu sol mbubu aqiiqa. Borom bi subhanahu wa taala moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni moom la suñu mag ñi yaakaar. Tarixa yépp benn drapeau la ñuy servir, mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn góor gu baax bu nekkoon ci réew, bokk ci sëriñ si, dañ ni ko tarixa yi bu ci ëpp doole, mu ni tekk ba mujj yàgg, mu ni leen sapeur bi, policier bi, gendarme bi, douanier bi, bu ci ëpp doole. Ki ko doon laaj da doon bind ci réew mi, tubaab la. Mu ni ko ñooñu benn drapeau la ñuy servir. Mu ni ko tarixaat noonu la, benn drapeau la ñuy servir, mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek moo fi nekk. Mag ñi moom la ñuy jéem a roy, ndax la xadd kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dem na roy lañu koy def ca jikko ya yamu daan jëfe, ndax laataa ñu ko yónni arab yi tudde nañ ko tur wu ne. Laataa ñu ko yónni arab yi mu nekkaloon Tudde nañu ko tur wu ne, te jamono bu muy ñëw dafa metti, waaye laataa moo ñëw lañ ko wutal ay tur wu ne, ñu yónni ko, ñu bëgg commencé nag jalousie dugg. Ndax nag moom it moo ñëw fekk ñu am 360 Yàlla. Mu xëy ñi leen seen yàlla yii ngeen di woote duñu yàlla, benn yàlla am, muy xul wallaahu ahad allahu samad. Te yow ñi nga wax loolu, ñoom ñoo yor budget dëkk bi, ñoo yor alalu dëkk bi, ñoo yor lépp dëkk bi, yor seeni yàlla, nga ñëw taxaw bokk ci ñoom ni leen yàlla yii ngeen di wax duñu yàlla. Xam nga loolu affaire la, duñu yàlla, benn yàlla am, muy borom bi subhanahu wa taala. Ñoom it nag ñu def ko fas, def ko fas, def ko fas ba mu gàddaayee fa dem Madinatul Munawwara. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni jirim la woon, waaye tey ñépp moom la ñuy roy, moom jirim boobale. Bi mu nekkee Màkka, ñi di ko xatal, di ko def fi sew, di ko def fi sew, di ko def fi sew, ba borom bi xëy yebal ko mu dem Madinatul Munawwara. Mais laataaka borom bee yebal mu dem Madinatul Munawwara, jóge na fa ni damay dem Taïf. Saay-saay yi jiitu ko fa, jaxase ko waa Taïf, parce que booba ca xelam def na ca ni fekk ji ay nijaayam. Waaye kenn du sallallahu alayhi wa sallam. Xaañ ko, def ko lu ne, ba Jibril ñëw taxaw ni ko borom bi nee na waxal. Mu dajale montagne yi, mu ni ñii ñoo may tooñ, waaye ëllëg seeni ndigg dina am ñu fay génne gëm ma man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu bind moo tax mag ñëpp di ko roy ci jikko, mag ñëpp di ko roy. Dafa am yoo xamante ni mën nañu koo roy ci moom, bépp jullit war koo roy ci moom. Lépp luñ la nettali loo xamante ni daan na ko def te mbindaafuñ mën koo def rek, nga war koo roy ci moom. Dafa mel ne imaam ñëw na, ñi ngi jéggalu kàddu yi, dañu doon laal lool rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kam weeram ñëw na, weeram a ngi ñëw bokk ñii am nañu def séntu njëkk tey, yaakaar naa ne lépp rek di séntu weeram. Mag ñi daan ko màggal fii ci réew mi. Màggal gi ñu ko daan màggale mooy jàng alquranul karim. Wax nañ ni Cheikh Seydi El Hadji Malick alquranul karim la daan jël moom maam Rawaha Ngom radiyallahu taala anhu, kii xaajo kaw, kii xaajo suuf. Yonent bi nag ku ko màggalee alquranul karim wàcc nga. Waaw, waaye waxuñu nag yenn kii léegi avènement yu bari léegi folklore ci jiitu, folklore ci ëpp laa bëgg a wax. Ku ci jàngalewul jikko yonent bi, wax leen kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy leen ko ci lii, roy leen ko ci laa, wax alquranul karim. Voilà, léegi bur du ñëw téere bii ma tudd sànq, imam Busiri yi bind ko, mag ñi daan ko jël muy 10 bunt di firi bés bu nekk rek ñu jël benn. Imam Busiri yi mu ko bind dafa dem ba ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàggantu ko ci biir. Waaw, xam naa dinañ ci ñëw après, comme imam ñëw na, ñu ngi jégalu ñëpp, di baaluwaat ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.